Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa militant Pastef Biscuiterie yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo jël initiative doxal ndogu bi nga xam ne muy ndogu patriote yi nga xam ne yàgg nañ ko def depuis 2017, muy une grande initiative yi nga xam ne suñu yaay booy yi taxaw sonn nañ ci gannaaw Yàlla, ñoom jox dox nañ ci ay jéego ak xale yi ak jàmbaar yi ngir lislaam yi taxaw ba li mën a am. Lii nag dafa nekk li nga xam ne dañ ko def ci weerum koor, muy weerum jaamu Yàlla, ndax ñëpp xam nañ ne weeru koor partagé daf ci nekk lu am solo li nga xam ne Yàlla da ko bëgg. Donc moo waral tey Pastef Biscuiterie ñëw fii ci quartier ba ñuy wax Lëm Bentali, en face la pharmacie Copé, di fa joxe li nga xam ne mooy ndogu. Mu nekk li nga xam ne nag dañ ko yàgg def comme ni ñu yàggee organiser yeneen activité. Donc di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a sonn ngir lii mën a am, Yàlla fay leen yool ci. Di ñaan li nga xam ne moo yéen moom ngeen ci jublu ngir si pour suñu président bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Yàlla jàppale ko, mooy lépp li nga xam ne muy tolof tolof li nga xam ne ñu ngi ko koy teg, Yàlla teggil ko natt yooyu noonu. Di ñaanal Sénégal tamit jàmm, di ñaan ñi nga xam ne aussi ñoo fi nekk ñëpp ñu ndogu ci jàmm, parce que loolu rek lañ ci jublu, ndogu ci jàmm ñëpp dem, parce que xewal ay xewal la daal. Parce que tey dañoo toll ci jamono ji nga xam ne ñëpp mënuñu jox seen bopp ndogu. Donc Pastef Biscuiterie bu jëlee initiative organiser lu mel nii juste pour les populations ñi nga xam ne xooluñ ci politique, xooluñ ci dara, li nga xam ne pour servir les populations rek. Donc ñun ñëpp dañ ciy kontaan, waaw, di leen jaajëfal. Donc jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Waaw, gannaaw heure ndogu jot na nag, nañu ñëw ndogu ci jàmm. Waaw, bu ko defee ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Di jaajëfal encore suñu yaay booy yi. Waaw, sa Ndak Sall kan moom, Ndak Sall du ko tudd sax dañuy waxaat moom. Waaw, duñu yem ci di ko jaajëfal. Maa astu, waaw, ñoom masa lim daal, ku lim da ngay juum. Waaw, ku lim da ngay juum, moo tax bëgguñu lim. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, surtout nag waa Biscuiterie yi, ndax ñun Biscuiterie rek moo ñu ñor, te dañoo bëgg nag Pastef nekk vraiment la meilleure organisation, parti bi nga xam ne ñëppay daw di dugg si. Bëgg nañ ñëpp bu ñu fi paree, képp ku nga xam bëgg nga dugg ci Pastef Biscuiterie rek nga ñëw nañ ñu si dugal bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Ñun waa Pastef cellule benn tali ak cellule lëm gi, Pastef Biscuiterie yi daal ñoo organisé tey suñu ndogu de manière très patriotique, macha Allah. Ànd toog suñu coordinateur Doudou Mané mi, macha Allah. Doudou nag wax na lépp. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi gërëm militants yeeg militantes Pastef yëpp ak waa riverains yi fi nekk ak ñëpp. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Kontaan nañu. Commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, bëgg ñëpp kontaan.